Garab gi ñëw ci réew mi di 100% naturel, ñu defaree ko meññeet ak i reen, jaarale ko ci laboratoire, muy 100% naturel, amul chimique, amul effet secondaire, mooy àndalaa buri. Dafay saafara yaram. Li gën a néew ci li muy def mooy góor goo xam ne day am problème ci taxawal, nga taxawal du dëgër wala nga gaaw a daan, hémorroïde bu nekk ci biir wala bu génn, tension ak diabète tere la mën dara sa kër, biir bu tilim ñu war ko raxas, stress ak sinusite ak allergie, dara def ci melut ni àndala. Moom kenn rek mooy garab gi ñuy jaay ci àddina ne kaay nga naan, boo gisul lañ la ca wax ñu delloo la sa alal. Bëri na ñu koy pirater, bëri na ñu koy toppandoor, waaye du benn. Ngir am ci bu baax bi, woote àndala buri mooy saafara sa yaram.
Dëgg la.
Tey loolu moo waral moo indi Ama Baldé Gris Bordeaux.
Ah.
Parce que gëm-gëm lañ ci am.
Parce que li jaaxal nit ñi mooy diggante Ama ak Gris Bordeaux ak problème bi Ama jóge barki Dembo Ndiaye, Gris Bordeaux jóge ci Balla Gaye 2. Non, inspiration bi moo may man, moo ma yéem man.
Non, cible bi du woon Ama Gris kese. Dama amoon plan A, plan B, ba plan D.
Plan B. Ok. Loo ci namoon?
Parce que bi ma waxtaanee ak Ama ba ñu juboo, am na ay mbër yu ma waxtaanal, du ma tudd seen tur. Mais ñoom xam nañu, man xam naa bu ñu seetaanee lii.
Dëgg la.
Mais bi avance bi duggee seen kër yi, dañ ko delloo.
Pour Ama.
Waaw, kenn ki da koo delloo. Mais kenn ki dafa laaj loo xamante ne la mu laaj loolu mooy dama delloo avance bi.
Mais xam nga, comme dañuy waxtaan. Maanaam boo nu compaloon ci adversaire yooyu.
Non.
Non, attends.
Non.
Ñoo bokk bagage yi.
Non, jarul tudd tur, ndax xam tax jarul tudd tur? Tey boo tuddee seen tur, dañoo am ay soppe. Dañoo am ay bañeel.
Dégg naa la.
Tey boo tuddee lenn ci seen soppe, buñ ko déggee, day am lu leen metti.
Ndeysaan.
Te nit war a wutal sa bopp ay noon.
Dëgg la, dëgg la. Yow xamoo loolu.
Du ma tudd tur.
Dëgg la.
Mais ñoom bu ñu seetaanee, dinañu xam.
Waaw, dinañ xam seen bopp. Kon dinañ ko xam seen bopp. Ndax ñëpp a koy seetaan.
Seeni soppe duñu xam kan la ñuy wax.
Dëgg la.
Waaye ñoom ak Yàlla ak man xam nañu.
Macha Allah.
Bi ñu waxtaanee, ñu refuser avance bi. Ñu seeti Gris. Gris ne ku wut fu mu fanaan ak ku wut ku ko wéttali, tëjal buntu du leen boole.
Ay Gris Bordeaux.
Ñu dem seeti Gris, Gris na avance bi du yàgg, parce que man Gris suñu waxtaan benn fan la. Waaw, dañu waxtaan le 15 août, le 16 août moo Xalifa ñu dem CNG ñu taxawal combat
Waaye man loolu laa gëm waay.
bi. Jox ko Avance am. Waaw, ndax man am na loo xam ne du yàggee ci man.
Déedéet.
Ndax olof dañu lekkati kese naxuti bëy.
Déedéet.
Te mag buy naan ndox bu tàng suukar Moo tax ñun lépp lu ñuy suñu lu ñu mënul duñ ci dugg.
Suukar saa tax.
Lu ñu dugg rek amaana am nañ ci tuuti mën-mën. Waaye buñ ci amul tuuti mën-mën Bët du yenu nag, waaye bopp xam na.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xam na lu bopp attan. C'est vrai. Muy diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Combat spécial bi kan ak kan la?
Waaw, Gris Bordeaux Ama Baldé, foofu drapeau boobu drapeau Gaston Mbengue la.
Gaston Mbengue men.
Waaw.
Ay la doon kin.
Beneen bi nekk double moteur Mama Lamine.
Ah.
Beneen bi nekk armée Mbay Guy gi. Double moteur Mama Lamine dafa nekk drapeau du jànjee ko.
Mais yow kon ñaata grand combat, waxuma ay spécial de, dama ne ñaata grand combat yow kon?
Ñetti grand combat laa fay tëgg le 5
Loolu laa bëgg a dégg.
Parce que li tax ñetti grand combat? Dama tàmm gis bu làmb ju mag amee, amateurs yi bu ñu ñëwee seetaan si, ñi ci ëpp ci ñaar la ñuy concentré wu.
Muy spécial bi.
Non, tuusu mbër mi.
Tuusu mbër.
Mbër mu mag bi. Ak mbër mu mag bi buy bëre. Léeg-léeg spécial bi sax gars yi duñ ci bàyyi xel.
Dëgg la.
Ndax parfois spécial bi gars yi dañu am habitude bu ñu tëggee làmb ju mag, dañu xool spécial bu xaw a oyof ñu dugal ko fa.
Bien sûr.
Léegi gars yi duñu sóoraale amateur bi dagg biyam. Dafa war a cons loo xam ne qualité la war a doon.
Waaw, surtout.
Boo ñëwee ci benn journée nga jox ko benn qualité. Te amaana peut-être war nga ko mën a jox ñetti qualité.
Dafay metti ci
Wala ku jënd code pay-per-view toog këram war ko seetaan. Kooku war na am qualité boo xamante ni tey bu jëndee kotam dina kontaan. Ki toog këram dina kontaan, ki toog ñëw ci stade bi dina kontaan.
Dëgg la.
Te ñi ci ëpp loolu bu amee dañuy toog di concentré, ñi ñoo ngi waxtaan fii, ñi ñoo ngi werante fii.
Bien sûr.
Parce que du ñu tala concentré ci làmb yu ndaw yi, parce que dañuy gis ne ñoom amul qualité. Léegi ñun ci loolu moo ñu may inspiration ñu xool, parce que olof nee nañ boo duggee ci mbir boo yokkul da ngay wàññi.
Ala kulli haal.
Te ñun dañuy ñaan Yàlla yokk.
Macha Allah.
Moo tax ñu indi Mama Lamine Double Moteur ci journée boobu. Su ko defee mu doon journée boobu journée bu riche lay doon. Képp ku dagg sa billet, boo ñëwee boo toogee ak lu ñu la jaayee billet bi da nga naan jar na ko. Soo toogee di nga xam ne lii ngay seetaan kat lu am qualité la.
Bien sûr.
Te du doon quantité, qualité lay doon, lu am valeur.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Xam ne da nga ciy kontaan. Looloo waral ñetti grand combat yi.
Ñetti grand combat yi: Mama Lamine.
Double Moteur.
Double Moteur, Mbaye Gouy Gui.
Armée.
Armée. Ama Baldé, Gris Bordeaux. Ci sa concentration ndaw werante wu metti. Ñetti combat yooyu, mun nga toog une heure ba 18 heures ci ngoon di analyser te doo jeexal.
Loolu lañ ci jublu, ndax tey diggante Mama Lamine, Double Moteur, koo ci ne mooy daan rek da nga koo faral.
Mais Mbaye Gouy Gui sax kii na.
Mbaye Gouy Gui, Armée tamit.
Armée.
Koo ci ne mooy daan da nga koo faral.
Da nga ko Faral.
Gris Bordeaux, Ama it, koo ci ne mooy daan da nga koo faral.
Parce que li tax analyse bay metti ak werante wa mooy Guy gi kii Gris Bordeaux dafa am fu mu jógee. Te maa ngi dégg mu ni même ki mu dajee loon buñ ko tëggaatoon combat bi tey mu def ko lu àdduna bépp di wax. Kon déjà moom kon li mu bëgg a wax mooy digganteem ak Ama Baldé la ko naqare woon foofu la ko bëgg a faje. Ama it nekk koo xamante ni sii sunu boroom daa dogal ni taal bu daa tàkk nu ne lañ koy wole. Mu ni moom combat bi mu amoon mu yàqu, day jàkkaarloo Gris wan askan wi ni leen man duma moroomu mbër. Loolu werante wa dana bari, sëñ bi.
Waaw, dina bëri loolu, ndax Ama boo déggee Gris nee na moom xalaatul defet ci làmb ji.
Mu ngi li ma lay wax ñëw na.
Ndax dafa am ci lu mu jógee te wanewu ci yaafuus.
Jeex na.
Ndax bu ci wane woon yaafuus, combat bi du ko am.
tey du am Déedéet.
Ndax Sénégal yëpp nangul nañ ko.
Dëgg la.
Ama Baldé tamit moom mu ne fa xasalu gëjee na ci digganteem ak guy gi. Te bi ko guy gi daanee, papaam da ko woo, yedd ko, xas ko, wax ko lu ne, jàngalaat ko bëre, def ko mbër, ñu préparé ko pour roi des arènes. Nee na moom futur roi lañ ko daan wooyee. Kon kooku am na lu muy doxaale, moom gëm na ne lu taxaw ci kanamam bu ñëwee benn voyage la koy def.
Mooy li ma la wax.
Gris Bordeaux ne ko pied droit boobu ngay teg moom a neex, te ñoom ñaar ñëpp ay pied droit la ñu.
Waaw, parce que fausse garde la.
Waaw.
Ndax kenn ku ne da ngay moytu sa coup moroom muy droitier bay ñëw. Ndax dóor bi ngay dóor pour mu dal sa morom, il faut laaw am, te bu laaw amee wàcc am. Dañoo nar a bëri de.
Non, dañuy bëri, dañuy bëri.
La ilaha illallah.
Saako yi.
Ay Ibrahima.
Loolu lañ ci jublu.
Ñu bëri dañ doon wax ne combat bi diggante Ama Baldé la woon ak Lac de Guiers 2 wala Ama Baldé ak Siteu. Am na lu mu wax nag ci njëlbeen nga avancé comme fu mu dugg. Foofu daa war a leer.
Dégg nga ko.
Waaw, diggante Ama Baldé, Lac de Guiers 2, man mii doon naa ko dox.
Ah bon?
Waaw, man naa ne coow lu ci amoon sax ba mu jugoon ba Lac de Guiers génn riposte, tontu ne pare na pour bëre ak Ama, mën naan ci man mii la jógee. Waaw, ndax ma Ama moo ñëw ma waxloo ko la seetaan interview boobu, tontu ne pare na pour bëre ak Ama.
Bien sûr.
Mais Yàlla dafa def nag dafa am ku nekk ci digg bi koo xamante ne xamuñu nuñ koy def, moo tax combat boobu amul. Te xamul ne sport la, affaire dañuy mayante xaalis ñoom.
Muy kan?
Muy Jules Balde.
Jules Balde, dëgg la.
Jules mu ne ma Ibrahima, ma ne ko naam, mu ne ma seetil beneen combat, mais bi ba mu fayoon milliard sax duñ ko jël.
Ndeysaan.
Ndax sama baay dafa am lu mu ñu waxoon, te loolu mu ñu waxoon nag dañ koy sàmm. Te nit tamit boo bëggee ñu lay respecter say engagement ak say parole, bu nit waxee la dara danga ko koy respecté.
Ala kulli haal.
Ci lañ ko respecté, nangul ko ko. Ñëw nekk ci place am.
Dëgg la.
Ba loolu tax ñu dem seeti yeneen combat. Mais jamono bi ñuy seeti combat Ama Baldé di ko taxawal, boobu Siteu mi ngi ci combat. Te yaakaar naa combat Siteu bi muy taxaw boobu ci koor gi la, boobu yaa mi ngi ma fekk Paris, Paris laa ko yëgee man.
Dëgg la, dëgg la.
Boobu Ama moom it mi ngi ci combat. Boobu jàpp nañ ne moom it moog Modou Lo dinañu bëri, ndax Modou Lo nekkul ci blessure boobu. Blessure bi dabagu ko. Après Yàlla mi dara teewul nag ci la blessure bi daal di ñëw. Biñ ñëwee après ñu gis ne CNG libéré na ko. War nañu mën a taxawal combat am, ci lañ taxawal combat am muy digganteem ak Gris Bordeaux.
Dëgg la.
Woon ci Tapha Tine.
Ndax sama xel dem woon ci Tapha Tine. En tout cas li ma la mën a xamal daal mooy waxtaan naa ak ay mbër, ñaari mbër.
Bi ma waxtaanee ak ñaari mbër yi, delloo nañu avance am. Xaw ma ci kan la dem ak ci kan la demul, waaye daal waxtaan naa ak ay ñaari mbër.
Xam nga maanaam DJ Yves moom jinne la, jinne. Xam nga jinne. Te dafa la décanteel ay combat yoo xamante ni yow ci sa ngor doo mën a kalaate yëf yi, mais ñun dañ lay trouver.
Mor
dañ lay comprendre, mais ci kaw compréhension bi ñu lay comprendre, danaan la xamal ni la actualité bi, ñun xam nañ lépp nu mu demee. Mais ci kaw demee googu, yow diggante Siteu, Ama Baldé, Tapha Tine, Ama Baldé, Tapha Tine, Gris Bordeaux, dafa mel ni ba léegi.
Ama Baldé revanche. Guy gi Ama Baldé.
Surtout guy gi Ama Baldé.
Li ma la mën a xamal daal mooy Mbow.
Waaw.
Ñi ma seeti woon, waxtaan ak ñoom. Ñoom xam nañ seen bopp, man xam naa.
Ñoom
xam nañu, Yàlla xam na.
Dëgg la.
Waaye pour ne la diw wala diw wala diw la. Loolu doo ko dégg.
Non, day metti, parce que li ma jaaxal mooy garab gi wangal nañ ko, gas nañ reen yi, rew nañ ko, lu ne def nañ ko, mais fuñ ni tëll nga dem nga déplacé wu beneen côté bi jeex. Léegi date bi lañ bëggoon xam ak kañ la combat bi, ndax li ma lay wax ci wàllu li nga fi ma commencé woon ci investissement bi nga xamante ni moom nga def ci jeunes yi, moom nga def ci askanu Sénégal. Wax nga ko léegi, métit ba am na, topp ga am na, rayante ga, macha Allahu taala, pour jariñu sunu boroom dimbali la ci li nga ci amakus néew, nga bëgg koo booleeg jaam ñi, nga bëgg koo bokk ak jaam ñi. Ñu bëgg a xam nag date bi kañ la ak lan la ñu nar ca bés ba ak li nga xamante ni si tey fa lañ jëm ci wàllu promotion lépp, ndax combat bi dafay combat boo xamante ni du combat bu war a seetaan.
Waaw, làmb ji, jour bi ñu ko taxawalee, CNG lañ ko taxawalee. Jour bi ñu ko fa taxawalee, ci jour bi lañ jël date, bàyyi fa caution ñaari mbër yi. Xam nga nit dina taxawal combat.
Waaw, di xam xar yi lépp fi lañ fekk.
bu Ñibbee dem toog war a xalaat ban date la ko war a def.
Wallaay dëgg la.
Ñun avant ñuy taxawal, xam nañu date biñ ko war a def. Bu taxawee.
Ci.
Bi ñu demee taxawal ko, laa jël date bi ci jour bi, bàyyi fa sama caution ak licence ñaari mbëri pour xamal ne date ba buñ ci Yàlla yóbbu ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi, dinañ ko ci def.
Dëgg la.
Jàmm nga wax mu am nag, suñ borom la.
Wala kulli haal, Yàlla na ko Yàlla.
Du jàmbaar, du ngóora. Waaye ñoo ngi ñaan Yàlla mi dara tëwul, mooy ñu bakkan.
Amin.
Ba boobu.
Ci barke Yonent bi.
Bu ñu bàyyi ak bakkan bi, xam nañ ne incha Allah rabbi le 5 février, Ama Baldé, Gris Bordeaux, ñu ñaanal leen ñoom ñaar ñëpp, ñi ci nekk ñëpp ak ñi nekk ci composition de la Kenn bañ a manqué.
le 5 février.
Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñëpp wér ba le 5 février. Te xam ne le 5 février, incha Allah, dina doon bés boo xamante ne fii ba làmb di tëj ci àdduna, làmb jooju fu ñu tuddee làmb Sénégal nañ ko tudd.
Le 5 février na leer fi suñu people dafay date boo xamante ni si li mu wax dëgg la. Ñetti grand combat la. Combat bu ci ne mën naa toj réew. Kenn mus koo gis.
Garab gi ñëw ci réew mi di 100% naturel, ñu defaree ko meññeet ak i reen, jaarale ko ci laboratoire, muy 100% naturel, amul chimique, amul effet secondaire, mooy àndalaa buri. Dafay saafara yaram. Li gën a néew ci li muy def mooy góor goo xam ne day am problème ci taxawal, nga taxawal du dëgër wala nga gaaw a daan, hémorroïde bu nekk ci biir wala bu génn, tension ak diabète tere la mën dara sa kër, biir bu tilim ñu war ko raxas, stress ak sinusite ak allergie, dara def ci melut ni àndala. Moom kenn rek mooy garab gi ñuy jaay ci àddina ne kaay nga naan, boo gisul lañ la ca wax ñu delloo la sa alal. Bëri na ñu koy piraté, bëri na ñu koy toppandoor, waaye du benn. Ngir am ci bu baax bi, woote àndala buri mooy saafara sa yaram.